ربي العظيم حمدا كثيرا لا يليق.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci mbànd yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi, déglu leen ma dellu nettaleeti leen xar baaxi mbër ma fa ceen di sunu maam Faati Isa. Ma sant Yàlla ak Rasul te sant Xaadimu Rasul, mbër mi liggéey ba am wusul, te sant maam Faati Isa. Ma ne du ñang satub Isa, ndonga di jëwriñ ci Musa, ci xarnu bi ak yile sa, ma way fi maam Faati Isa. Ndax yaari càlla la ko dar, mu doon yaari buumi ngor, te yaari maam yeye paxor ni sunu maam Njaga Isa. Maam ab sa Mbàkke may dem, moo di sëtam maam ma aram, te moo liggéey ba am ngërëm fa sunu maam Njaga Isa. Am fa Aminta Njaga Jóob ak soxna Faati Isa Jóob ak soxna Ndumbe Xari Jóob, ñu bokk maam Njaga Isa. Ñoo doon Maxtaar Ndumbe Jóob mu jëkk a sañ ci Kokki Jóob, di jàngale ka bay di góob, di maami maam Njaga Isa. Sëriñ Maxtaar Ndumbe fa am Seex Madu Faaxu jamu am maam Njaga Isa, moom itam mu am fa maam Faati Isa. Mu askano ca Kokki Jóob, mu doomi baay ya sant Jóob, ba Yàlla may leen lu ko soob, ñu bokk maam Njaga Isa. Askanu Kokki seen cosaan moo jàpp ak julle kañaan, di jàng téere Alxuraan ni sunu maam Njaga Isa. Ndax diine daa yàgg ci ñoom, islaam itam yàgg ci ñoom, ba Yàlla jaarale fa ñoom bër ma ñu naa Faati Isa. Mboolem ku mas di abu sëriñ ci réew mi mbaa nga am njariñ, Mbakke nga jaar ba dib sëriñ mbaa ko ki kër Njaga Isa. Ndax diine daa yàgg ci ñoom, islaam itam yàgg ci ñoom, ba Yàlla jaarale fa ñoom mbër ma ñu naa Faati Isa. Mu jaare ko ki fekk baax fi Mbakke bari toog ne faax, ba am fi mbër muy xutti baax, mu tudd Njool Faati Isa. Ndax jaamu wan na bu sëriñam sëriñ ma mar anta sangam, ba Yàlla jox ko abu cërëm, jaaraama maam Faati Isa. Keroog ba Yàlla séddale cërëm yu rëy ya foofale fa Seex ma mar anta sali la sédde maam Faati Isa. Mu teggi cër bu dootu jeex ba Cerno Ibra Faati Seex, ba xeewalam yi dootu jeex, jaarama maam Faati Isa. Maam soxna Faati masuta géey, guddeeg bëccëg la daa liggéey, Te moo di mbër mu yiw te teey, jarama Maam Faati Isa. Maam Soxna Faati mosta géey, guddeeg bëccëg la daal liggéey, te moo di mbër mu yiw te teey, jarama Maam Faati Isa. Di baju tey soqa kawal la daa saxoo yenu ko dawal, di yokku njël banam bawal, jarama Maam Faati Isa. Bu njël jotaa mu jógu di root, di buub këram kër di boot, ndax gone yu ndaw di boot, jaarama Maam Faati Isa. Bu njël jotaa mu jógu di root, di buub këram gay dëkke foot, dina goneem yu ndaw di boot, jaarama Maam Faati Isa. Bilaayi moo ñi meg njaboot ba Yàlla buur ba may ko mbuut, te musta togg ndën lu tuut, jaarama Maam Faati Isa. Maam Faati Jóoba am ngërëm, ku bëgg a reer demal këram, mbana gabaar na saf xorom fa waañu Maam Faati Isa. Maam Faati Jóoba am ngërëm, ku bëgg a reer demal këram, mbana gabaar na saf xorom fa waañu Maam Faati Isa. Maam Anta Njaay magum këram ak Soxna Jaara may rakam, la def ni ñoom ba am ngërëm, jaaraama Maam Faati Isa. Daana juboog Soxna Coro wajuru Seex Balla Coro, sun mbër mu riima abu siru ni sunu Maam Faati Isa. Daana juboog Maam Isa Jeey moom Seex Masambam Isa Jeey, sun mbër mu riima ab liggéey ni sunu Maam Faati Isa. Maam Jaara moo di bu duyukaay, maam Soxna Faati royukaay, soxna yi roy leen nga lawaay ci sunu Maam Faati Isa. Ndax Soxna Jaara mi mu roy ci ay jikkoom ba ñu di koroy, doomam ju baax ji moonu doy, mooy magi njool Faati Isa. Maam Soxna Jaara ay ndey mbër, maam Soxna Faati ndey gor, lu mbër ma rot le gor safor jox sunu Maam Faati Isa. Maam Cerno Faati rakki daam gisoon ne rëkk nag ci moom ba far di moom mu far di moom, jarama njool Faati Isa, jarama njool Faati Isa. Ca Bamba joxoon na koy jikkoom ak ay solom ak ay meloom, wulu ko def ko abu loxoom, jarama njool Faati Isa. Daam wulu wën na aw fitam ba xam ne kenn du raf bëtam, mu door a jàpp aw nitam tofal ci njool Faati Isa. Keroog ba Bamba ji di door, Maam Cerno Faati genn góor la Seexu Bamba defu ndi joor, jarama njool Faati Isa. Ba daam di ruuj di bay baxaw, sëriñ si ñoom te di nelew, Maam Cerno Faati rekk daw, Maam Cerno Faati jógu taxaw, jarama njool Faati Isa. Ba daam di ruuj di bay baxaw, sëriñ si ñoom te di nelew, Maam Cerno rekk jógu taxaw, jarama njool Faati Isa. Ba daam bay ba tool ba ñor, Maam Cerno Faati góob ko far, Cheikh Ibra def ko len ngar jébbal ko njool Faati Isa. Cheikh Ibra Faal mat di kañ, dama liggéey mu togg añ, Cerno tibaate ñépp añ ci dabi Maam Faati Isa. Cheikh Ibra Faal buuri jaal ceñ ma déggen moom Demba Faal, cey may si beege Kumba Faal ya bëgg njool Faati Isa. Cheikh Ibra Faal buuri jaal ma déggen Kumba Faal, cey may si beege Kumba Faal yaa bëgg njool Faati Isa. Cheikh Ibra Faal buuri jaal ceñ ma déggen moom Demba Faal, cey may si bige Kumba Faal yaa bëgg njool Faati Isa. Maam Cerno Ibra Faati Jóob tooli ngëneel ya yaa ko góob, jébbal ko Soxna Faati Jóob moom sunu maam Njaga Isa. Keroog ba daam di wuy ji Ndar la jëkka yónni Ceerno Ndar, ba jóoba dem fa mel ni gar, jarama njool Faati Isa. Moo gën a wex keroog xatar, ndexel ma daa dellu Badar, mu mel ni Sidina Omar, jarama njool Faati Isa. Sagana góor noor ba keroog sagi sagam ba del si toog fi Mbakke bari ci keroog ma bëgg njool Faati Isa. Keroog la Seexu Bamba war ca ngelem boom la wuy ji Ndar, Jibrilu wa matal ko far mu ba fi njool Faati Isa. Maam Cerno Faati des fi yor njaboot gi gépp gépp far, muri yépp sax ci ngor topp ci njool Faati Isa. Sëriñ bu ñëw jox ko mbiram sax ci ndigal sàkku ngërëm, balaa xëril waan fa këram di sant njool Faati Isa. Sëriñ bu ñëw jox ko mbiram sax ci ndigal sàkku ngërëm, balaa xëril waan fa këram.
Mbokk yi, noo ngi fii Ceyeen Jolof, màggalug Ceyeen Jolof. Waaye nag Waañu soxna Faati Isa Diop. Waañu soxna Faati Isa Diop, sunu borom dogal na 1998 laa ko sos. Aw béy laa fi njëkk a indi, maag ñi may àndal. Magal gu jot mu luye ab Mbàkke Tuuba, lu ma am dajale ko, bu ñëwee di togg di jox waa màggal gi, bu ju suba saa nu ñibbi. Coono bu ne dañ naa ko fi, waaye tey sunu borom dogal na taalibey Sëriñ Tuubaa yi bëgg lu baax jàppale nañ nu ci waañ wi ba mu woyof toll. Ren jii rek bi ma demee Touba di duggi laa jekki-jekki rek jot ab message boo xamante ni bii ci message la jaar. Sëñ Fallou Galas Diop di doomi sëñ Samba Yàlla Diop doon ministre de l'hydraulique yónnee ma message ni ma Baye Mbaye, dama bëggoon ne nga yónnee ma sa numéro, ndax comme noo ngi bitim réew te tey noo waroon a nekk foofu ci waañ wi ak saxar si ak matt bi te nekkunu fi, dama bëgg a joxe sama barkeelu, nga dugalal ma ko ci waañ wi. Daal di ma koy yónnee, ñu dugalal ko ci sëñ Cheikh Sylla nekk ca États-Unis, soxna maam Fati Bousso moom sëñ Abdou Samad Bousso, maamam sëñ Mor Roqee Bousso laa leen doon wax ni fii la ko borom Daaru Muxti joxe ab taawam soxna Fat Thierno ak ay bokk si maam Thierno Diop ak Ibra Diop nekk ca Italie ak Omar Siba. Maanaam ku lim daal da ngay juum, waaye ay bokk daal ñoo joxe seenu ñaq ba tax tey lépp loo xamante ni bii xeetu xéewal la rek am na fi. Ni ngeen ko gisee nii ci image yi, ab Mbàkke Tuuba laa daan luye, waaye léegi bus laay luye. Yàlla dogal na 6 at ci ren Sëriñ Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous léegi la fi jóge. Damaa toog rek ndaw ñëw jox ma ab enveloppe ni ma sëñ Bassirou Abdoul Khoudous moo la ko jox. Ma ne ko du ma ko ubbi de, ndax xam naa la ca nekk. Defe naa ni juróom bi mooy juróom-ñaareelu màggal goog dafa ñëw gis yan bi, mu ni ma yan bi de diis na. Man nag li ma lay ciy jàppale mooy léegi transport bi maa koy fay. Xaaral CRS Mbay dàgga enveloppe baa ngi nii, ñu indil ma ko léegi, ubbeegu ma ko, jarul ma koy ubbi ndax moom laay jox chauffeur bi nga xamante ni moo nu indi démb te moo nuy delloo. Enveloppe baa ngi nii, ubbeegu ma ko, waaye transport bi moo ci nekk. Bii mooy juróom-ñaareeli màggal goog enveloppe bu diis gan, ndax xam ngeen ni paas yi at mu jot day yokku. Lan daan fay daaw yokkoon nañ ci 6,000, ren jii chauffeur yi yokkaat nañ ko, waaye enveloppe baa ngi nii. Léegi bi mu fi jaaree moom Serigne Bassirou laa koy wax ni ko enveloppe ba de ki ma ko jox, bi ma ko joxee laa ko ni du ma ko ubbi, xam naa li ko tax a jóg, xam naa ñaata moo nekk ci biir. Nu di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Waajuram sëñ Abdou Khoudous amoon na 95 at. Noo ngi ñaanal Serigne Bassirou Abdou Khoudous, yàlla na ko dund lu ëpp loolu, yàlla na am 100 te nu ànd ko ak moom. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ci dugal seen ñaq itam nag, ku ci mel ni Serigne Aydara moom sëñ Dame Fati, taxawaay bi nga xamante ni bii taxaw na ko ci màggal gii, taxawaay bu am solo la, ndax maamam borom Daaru Muxti de dafa am ku ko doon tàgg ba ni ko maye loo gisul day boo fi jógee fi lay yem. Borom Daaru Muxti dañ daan ñëw ni ko jox nañ la dàgga, du jéem a xam ñaata sàq moo ca nekk, day geesu rek am ku fa ñëw doon sàkku ndimbal, mu ni ko demal jël dàgga ja. Loolu dañ ko miinoon ci moom ba moo tax kooku ni ko woon maye loo gisut boo fi jógee fa lay yem. Waaye sëñ Aydara jamono yi mu nekk ci Amérique ma ngay jëf lu mel noonu, ndax wax nañu ma ni ma cant gañ ko fay defal bii ren di ñaareelu at bi, mbokki taalibe yi dañ fay dajale addiya ju takkoo takkoo takkoo, waaye buñ ko dajalee ba noppi day wax nañ ko séddale sama bokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci salle bi. Ren jii bokk nañ ci ñañ ko doon séddale, ndax dafa fekkoon soxna Maam Mare moom sëñ Murtada ak kenn ci njabootu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass. Kon moom itam waañ wi ren yónnee na ci lim boo xamante ni defar na màggal gi, ñu di ko sant, di ko gërëm te di ko ñaanal. Kon waykat kon kookee ni woon borom daaru maye loo gisul day boo fi jógee fa lay yem. Déedéet, sëriñ ay danam sëriñ Daam Fati day dajaleel ko ay dollars yu bare bare bari, muy lim bu takku, du jéem a xam ñaata la daan séddale leen ko bokk yi fi nekk. Loolu mooy maye loo gisut. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan lu man ci màggal gi déwén yàlla na man lu ko ëpp. Kon daal bokk yi, ci gàttal ni ngeen gisee reportage bi, lii daal mooy waañu soxna Faat Issa Diop. Suba bu nu delloo la ñuy tàmbalee waañal màggalug déwén ga, yàlla nañ ci sunu borom yóbbu. Ma di ci soññi nag bokki Serigne Touba yi bëgg a def lu baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci joxe lekk biig rek, am na ay soxna yu fi ñëw yu tumuranke, waaye ba ñu ñëwee ñu jox leen ñu reer, jox leen ñu tëdd, ba ñu xëyee ñoo jigéen ñoo nekk ci waañ wi. Defe naa li leen taxoon a jóg sax dañ doon jaay si, waaye bu fekkee demuñu léegi dañoo far ñoom yem ci liggéey bi, nekk ak soxna yi ci waañ wi. Kon daal maa ngi tàllal loxo jullit bépp boo xam ne bëgg nga def lu baax ak taalibey Serigne Touba yi, ndax ñu bëgg a def lu baax rek a fi nekk. Sëñ Fallou Galas Diop, jëfam jooju mu jëf, jëf ju rafet la te bëgg lu baax rek moo tax. Waaye ba ma ko jox yónnee de laa kon yow de sa liggéey bi soxna si nangu na ko, Serigne Touba nangu na ko, ndax fii ma nekk di jënd ay fruits de keesi pomme yeeg orange yaa ngi nii, fi laa jote sa message, mu daal di ma koy yónnee, ma booleel ko ci lañ doon jënd ay fruits. Kon ci gàttal lii mooy waañu soxna Faat Issa Diop 2024. Ñu ñaanal ñi ci def seen ñaq, ñi def seenu ñaq, ak ñi ci bëggoon a def seenu ñaq, ak ñi amoon yéene, waaye di tàllal loxo mbokk yëpp ak fu ñu mën di nekk rek, ndax sunu borom day mayuma xaalis waaye may na ma nit ñi. Wax naa ko ci sama màggal gi jàll, awma xaalis waaye am naa nit ñi taman. Am na woykat bu daan wax ni am nit ñi moo ma gënal am xaalis. Ba tax na ñooñu nga xamante ni bii ay soppe lañu, ñu sopp ma ngir Serigne Touba, maa ngi leen di tàllal loxo di leen xamal ni am na ñu ma wax ni nañu wut ab groupe bopp, dañ koy tuddee waañu soxna Fatou Issa Diop, ngir bokk yi nga xamante ni bii bëgg nañoo def lu baax bu màggal gi jub seetee ñu dugal ci seen loxo. Màggalu Ceyeen waañu soxna Fatou Issa Diop 2024, soxna yaa nga ne leen may seen ñuy nekk ca reer ba. Kon daal maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaanal jullit yëpp, di ñaanal taalibe yëpp, sunu borom may leen fan wu gudd ak wér gu yaram te musal leen ci am ndog te may leen mujj rafet. Sunu borom man na ko, yàlla na ko def ci darajey soxna si fi tëdd, ci darajey Serigne Touba mi ko fi denc, ci darajey borom Daarul Mooti. Kon noo ngi sant ñëpp di tàllal loxo ñëpp ci waañu soxna Fatou Issa Diop bi. Kon daal lii mooy waañu soxna Fatou Issa Diop màggalu Ceyeen Jolof 2024.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéwal gaa ngi nii, Yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amadu Rabbi al-azim hamdan katsiran la